Luñ def dañ koy xeeb ndax ñii amuñu seen fay. Barki Serigne Bamba suñuy bëree maa sama copain yëpp Ndoumar. Gars dañuy taxaw parce que moo tax luñ mënti def dañ fi teg suñu bakkan.
Tey nan nga yebee say supporter? Gis nan fan yi bu làmb tasee gars yi di yàq seen lu ne ñu dugg ci. Tey nan nga leen yebee?
Waaw, ñun moom ku ñu xam xam ñu si violence, non à la violence. Parce que ay lébu lañ, duñ tooñ. Ku ñu tooñ sax mën nañ la jéggal te dañ lay jéggal. Moo tax samay supporter dañuy ñëw supporter ba mu neex. Waaw, jàpp bëree daan ànd ak seen ba ñu dem jëli ko.
Tey yàgg Ahmed Dieye dina yomb wala du yomb?
Non, dara du yomb, mais fu ma ko jàpp laa ma jeex.
Karbala day bëre wala day xeex?
Lépp laa def, lu laaj làmb ji laaj ma def ko.
Ah.
Waaw.
Jaajëf Karbala. Kontaan nan.
Père, tey wàccaay bi Ada Fass di bëre ki nga xamante ni moo ko jur si làmb, di mag ci làmb, muy Jokkel, préparation bi, wàccaay bi.
Xam nga fii njëkk a pecc taxul a mujjee géew. Te Ada man maa ko ngénte, maa ko yar, maa ko dalal, na ko toogal nga mën a toog di xool làmb. Bu demee ba mu war a nekk pour bëre, man maa ne ko boo bëree da ngay nekk champion. Ada boole boo xam ne ni ma ko bootee moom laa bootee woon Yékini 2 bu Ndaayaan ak ñoom Onge Ndiaye, sumay doom lañu. Fa ma sampoon Onge Ndiaye, samp fa Yékini 2 bañ jëlee Arena Tour bi, fa laa samp Aada. Aada dama koy ñaanal Yàlla defal ko ndam, parce que booy la boo xam ne am na yar, am na teggin, te borom kersa la. Li bootu ci gànnaawam nag mooy li nga xam ne à chaque fois dama koy xuloo, dama koy xeex, parce que lu bokkul ci discipline man bugguma. Man maa tudd El Hadj Koundoul, je suis le membre fondateur de cette club, ba pare nekk entraîneur principal. Du ma digal Aada loo xam ne teguwul ci yoon. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Jërëjëf.
Fass Benno écurie bi, ñeneen ñeeñ Fass mu ngi existé ba léegi, ñeneen ñi ne Ndakaaru mu ngi existé ba léegi.
Man li ma mën a wax ci sama écurie moom laa mën a wax, parce que Fass moo jur Fass Benno. Nit bu goree loolu ngay wax, boo gorewul wax leneen lu bokk ne moom laay wax. Ña nekk Fass te yore écurie Fass, man mii di wax ak yow, ñëpp seen grand frère la ba ci Tafa Gueye. Kon su ñu demee ba créer écurie Fass Benno, dara mënul yàq soow mi, mag ak rakk la, ku ci lëng sa borom dem. Loolu la. Jërëjëf, merci.
Gis tey nga génn tey Sam-Sam 1 2 3 tari Mame Diarra mel ni génn mel ni keroog mel ni tey koo xamante ne nii bis bi dafa am fu mu war a yóbbu Baba Jaxal tey.
Waaw, dañ koy sante Yàlla rek, ñu xam ne lépp topp si ndigal grand frère moo tax ak jox ñëpp cër moo tax fu ñu jóg rek ñëpp ay jóg topp ñu waaw.
Ngay bëre ki nga xamante ne nii moo la jiitu si làmb muy Clémenceau, ñëpp nee nañ mooy avant mooy favori ci làmb ji.
Waaw, dëgg la, moo jiitu arène mais jiitu moo si làmb. Ba mu dalee bëre mbapat ba ma nekk lu ndaw di nekk sama ginnaaw grand frère yi, ma ànd ak ñoom di dem du bëre ji. Waaw, mais bu ma ñëwee si géew bi rek lu làmb ji laaj yëpp nañ ko def si kàttanu Yàlla.
Ana supporter gisaguñ leen de.
Ñu ngi dugg, ñu ngi noonu di ñëw nànk-nànk.
Ñu ngi ñëw.
Bu ñëwee rek nga xam ne woon ngi ñëw nañ.
Ah.
Billaahi.
Caatu Ngéwél, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay doom yaay, bëgg nañ la.
Tey gis nga def sañse, def bii def Baye Fall maa bi ñëw teew.
Waa gisoo sama rak moo xew la Seck Ndaanaan, xam nga fële ku ñu ñëw taxaw ko quoi, looloo ñu fi indi di ñaan Yàlla may nu ndam lu seddu guy si barke alxuraan.
Muy bëree xale boo xamante ne ni muy Armée 2, ñëpp nee nañ Armée 2 moo gën a nekk ki nga xamante ni ndaanaan Seck Ndaanaan.
Non, Armée de ndaanaan la, champion la, mais nag ndaanaan si ndaa lay naan, te kii chaque jour si ndaa lay naan. Kii ndaanaan la wallaahi, lamb ji yëpp kii mooy seen ndaanaan, te bu bëree ba pare di nga xam ne ndaanaan la wallaahi.
Tey la lañ mën a xaar si nga xam ne mooy Seck Ndaanaan, parce que ñëpp nee nañ Seck Ndaanaan yoru jàpp rek dem, te mën nañu xaar bëri bu wér bi ak xaaroog wow.
Non, lépp c'est combat bi mu fi mujjee jógee, loxo jàmbur la fi mujjee damm.
Mbay xadaa da koo botti ba damm loxo bi, tey mooy raw incha allah. Ñu ngi ñaan Yàlla may nu ndam lu seddu guy si barke Alxuraan.
Caatu Ngéwél fu mu jëm?
Waa Caatu Ngéwél mu ngi nii rek, mu ngi si làmb, bëri na am su lum jóge. Instant yi toll nii ñu ngi nekk suñu yoon di defarwaat, di xoolaat bu baax. Ndax ay xale lan.
Ana promoteur yi lay contacté?
Non, ñu ngi ñuy contacter, mais ñun ay xale lan. Xam nga làmb moom dañ doon dem di passé ji test far booy Dakar daanu, dañuy delluwaat bëree ñun war a bëree rek.
Sa diggante ak Liss Ndiago, gaa yi ngi koy jëpp.
Waaw, maa Liss Ndiago gars yi ñu ngi koy wax, mais bu fekkee ni làmb la rek mën nañoo bëre, bu fekkee làmb la nag.
Yow jàpp nga ne lamb nga?
Non, bu fekkee làmb la, man ay Liss, man xam nga man instant yi toll nii ni ma la ko mën a man awma lu may bañ, ndax damaa jógee si defet. Maa ngi si làmb nag pour ñëpp. Liss Ndiago bu fekkee sunu làmb làmb la ñu bëre, bu fekkee du làmb ku ne xool leneen, ndax man tamit am na leneen lu ma bëgg, moom tamit xëy na am na leneen lu mu bëgg.
Waaye ñeme ngaa bëri Liss Ndiago nga lekk ko yow?
Non, ku bàyyiwul avance Bombardier daa xool Liss Ndiago.
Ah.
Mais xam nga rek mënumaa wax si moom lu sori quoi. Mais nag tey jii bis bu nu promoteur contacté woon, su fekkee war naa taxaw dina taxaw. Yeah.
Dégg ngeen ko noonu mbokk yi. Bàyyi gi ñu gis Yoff, Ngor, Wakaam yëpp nekk si ginnaaw nga mooy Seck Ndanane, préparation bi.
Waaw, Seck Ndaanaan dafa wuyoo turam, day ne ndaanaan. Tey mu ñëw, tey bés bi doon bésu ndaanaan, mu war see def yëfi ndaanaan incha allah. Waaw.
Te la lay mën a xam Seck Ndanane, parce que bëgg doomu yaa gis ba fi mujj, yaakaar naa digganteem ak xaw ma bi mu boot loxo ak problème loxo.
Dafa damoon may xadaar. Tey kii loosu la Seck damm.
Ah.
Si kanam si taanal doomu Yoff moo la ko wax.
Foo jëm yow?
Waaw, ñu ñoo toog di xaar rek, ñu ngi ñuy wax suñu diggante laay goote, ñu ngi xaar rek incha allah. Waaw, amul ragal.
Mais bu ne tekk tekkaarab lu ko waral tey?
Waaw, non, dañuy ñëw toog, affaire yi commencé gul. Waaw, tàmbaleegul.
Man tey ñu mën a gis tey benn Bulldozer boo xamante ne mel dafa xaw a sedd.
Non, sedd. Dañoo toog nii rek, dañuy soog a yegg si. Instant bi dañuy installé. Mais buñ jógee nga xam ne mbër bi jóg na. Bu soobee Yàlla, waaw.
Sa diggante ak Caatu Yaraax ko bëggoon bëri na.
Waaw, tey. Waaw.
Ba tey la mujjee taxaw nga war a jàkkaaram si am tuuti fii.
Waaw.
Tey Bulldozer ak Caatu Yaraax, tey lan mën nañ xaar jàmmaaroo bu saf?
Waaw, wax ji bëri woon na, xam nga. Mais tey la ko Yàlla dogal, tey la tey. Moom wax na ba sonn. Mais dina xam ne tey la tey. Waaw, dina xam ne tey la tey.
Ñenn ñi nga xam ne nee nañ moom moo xam ne mooy favori, parce que moom moo gën a féete xale.
Waaw. Waaw, loolu laa bëgg ñu def ko favori. Non, moo ma mag. Barki Seydina Mohamed, moo ma magee 2 ans. Barki Salatul Fatiha laa wax. Moo ma magee 2 ans. Yaa ngi dégg? Mais gars yi ñoom comme ça, xam nga rek nu ngeen neexee ñu joxe favori. Mais nag garaaw, man loolu moo ma gënal. Man mosuma bëree ñu jox ma favori.
Am na wax joo xamante ne da koo wax nag, ñenn ñi ànd ceeg moom, ñenn ànd ceeg moom, muy nee na ki nga xam ne mooy Bulldozer lamb amu ci wàll.
Waaw.
Boo xoolee xam ne mu ñëwee ci lamb mu ngi topp mbër, topp mbër la, waaye du mbër.
Waaw, yooyu ay wax la rek, yooyu moom ku koy mbër ku koy wax moom dañ koy bàyyi yow ngay wax. Mais ku xam Bulldozer moom gis di nga xam ne carrément mbër baa ngi nii. Na dañ koy bàyyi. Tul tey di ngeen gis xeex ne ngeen di bëre bu soo.
Gars yi ne tànk yi daan na. Waaw, jë tànk yi daan nagam. Waaw,
Cër.
gars yi ne tànk bi daan nagam.
Man doomi géwél laa.
Gars yi ne tànk yi daan nagam tey.
Samay tànk daa waay yow. Lu koy nagamal doomi dof ak dof bu doful say.
Armée 2.
Man dama dégg.
Armée nag.
Si kanam tuuti moo ne la du armée.
Nee na ca ba ca Seck Ndanane lam doon fecc fecc na ko bu yàgg tànk yi fecc.
Bu ma nee tabra taxit tabra taxit balaa ma naan cakit ki cakit tabra taxit balaa gaay naan cakit cakit mu daanu.
Nga ni?
Maa la wax loolu.
Nga ne bàkk boobu rek nga ko indi tey.
Du ko fa xaar. Tàggu mbaar du ma bàkk de.
Ah.
Xam nga tàggu mbaar mooy li géwél di tijjee.
Tàggu mbaar. Waaw.
Bu ma ko defee balaa ma àggali mu daanu.
Mais bu xaaree loolu, bu dëkkoo loolu yëpp rek nga génn fat.
Du ko dékku incha allah.
Ah.
Maa ngi ñaan Yàlla suturaal may ma ndam.
Sa doomu ndey Seck Ndanane wala jàkkaar Armée 2.
Waaw, barki Serigne Bamba, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di gërëm waa Yoff gépp. Waaw, Seck Ndaanaan ko xam-xam ni ndaanaan la. Seck Ndaanaan moom jeexal nay wax. Doorul guerre, guerre na guerre yëpp, xam na bal buy reex bii kaw. Kon kii dama ne la doomi géwél la, barki Serigne Bamba. Te buñ si jëmee après moo Armée 2, Armée dina xam ni yàpp du jën.
Armée daa wex de.
Armée nga xam tey lay sàlli, ndax ki muy dajal xale la. Kon moom ba pare ndaanaanu bërekat la. Bëre bi nekk si bopp bi du bëre xale. Kii dëgg la xale la, mais xelu mag la yor. Te buñ duggee si géew bi après loolu dina confirmer.
Ñenn ñi amateur dañoo war a ñi ni ñaam sa diggante ak Mor Kankang, gars yi di ko ngur-ngunee.
Waa gisoo, xamoo amateur yi ñoom ñooy tànn seeni combat rek teg. Man lu amateur yi bëgg, man bëgg naa. Buñ ne ma woon sax yaa yaawu jaal tey pare naa. Man aw ma mbër bu may delloo wala mbër bu may daw ginnaaw. Man maa gën a neex utal combat si mbër yëpp.
Léegi sa diggante ak ñaama bu la joxee ki avance mooy Mor Kankang, ñeme nga ko lekk?
Buñ ma ko joxoon léegi ma yóbbuwaale ko.
Ah.
Parce que man làmb laa fi nekkal. Temps buñ toog bëréew ñu dañuy tardé. Tey temps bi ñu toog nii bëréew ñu amul sens. Buñ ma ko joxoon tey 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 dimanche bii ñëw nii, man pare naa pour bëre, barki alxuraanul karim. Ah, yeneen mbër sax.
Ah.
Waaw.
Mbokk yi, dégg ngeen li ma diggante ba Mor Kankang dafa leer.
Déedéet, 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 man ci laa faral de. Booy waxal waxi ni dégg nga. La nga wax lu correct d'accord.
Alboury nuyu na la.
Waaw, fay nañ la.
Borom bës bi.
Yëguma ko sax.
Nga ni?
Yëguma ko.
Yëgoo ko?
Waaw.
Mais dañoo gis Alboury saa yu jógee si
Nee naa la bës day ànd ak xaalis.
Ah.
Awma xaalis. Ponkal mu am bës te amul xaalis mu ngi nii boo koy wër. Boo amee bës amoo xaalis, car rapide doo ci mën a yéeg. Doo mën a yéeg ci tata yi. Ah, da ngay toog si car rapide sax sa épaule yi di déranger client yi.
Mais gis nañ benn vidéo nga nekk si oto toog si kanam laal si sécurité.
Clando la. 100 francs laa fayoon jour boobu.
100 francs?
Deux, non, 200 ñaari place.
Ah.
Waaw, laa fayoon.
Mais loolu oto bi kaanu bi kawe na de.
Clando la.
Mais si à part sa diggante ki nga xamante ni mooy sorti di coole bari woon nga am dem ci kawam, léegi après foo jëm?
Waaw, ci mbër yi rek.
Comme kan?
Champion yi, man xaw ma sax ñi ma war a bëreel. Staff bi ñooy waxtaan ba jubóo rek na ma demal bëre ji, ma dem bëre ji.
Mais am na ñoo xam ne ñi nga xam ne Alboury teg na seen bët, ñii la am ñoo war a bëri ñoom.
Non, ñi si kaw ci diggante ay Gouye Gui, Reug Reug, Balla Gaye, Bombardier, ñooñu laa teg sama bët. Nee naa la borom bitigu mag boo gis, boo xaree xol bi magasin bu mag nga fay fekk ak ay pël Fuuta yu jaay.
Parfois nga fekk fa ay olof Alboury.
Ay pël Fuuta yu jaay, pël Fuuta yi ñoo daa ko wut. Dama ne la li ma teg sama bët du mbëri yi, ca kaw laa bëgg a dem, ca kaw.